Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Jibril, maa ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Abdul Xaadir. Xëy na dañoo nekk ci mbirum nawet beeg ay liggéey, moo tax léeg-léeg sax danañ ñëw dugg déglu wax yi ñi buñ noppee, waaye dañuy continuer dem, mbaa ñu dugg déglu waxi nit ñi di bëgg a wax leneen galfan looñu ñu dem. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp. Shirku de man xawma baax na am liit, waaye shirku moom kufru la. Képp kuy bokkaale Yàlla ab yéefar nga, te it képp kuy bokkaale Yàlla génn na ci yow. Maanaam nag nit ñi dañoo bokkul. Maanaam am na nit ñoo xam ne bu ñu wax Yàlla nee na duñ ci am maslaa, dañ koy wax ci digg bi. Buñ xasee ne Yàlla nee na gisatuñu kenn, Yàlla dong la ñuy gis. Buñ ne yonent bi nee na it yonent bi dong la ñuy gis. Buñ ne Sëriñ Tuubaa nee na Sëriñ Tuubaa dong la ñuy gis. Bu ñu wax seen waxi bopp nag, bu leen neexee di léeba ko lupp ko lu nekk ñu dugg ci. Waaye mushrik yéefar, képp kuy bokkaale Yàlla ab yéefar la. Su ma ko waxee noppi te duma alxuraan, kon da ngeen wax ne cheikh gi nee na mushrik kaafir la, te kullu mushrikin kaafirun. Te képp ku bokkaale Yàlla, Yàlla selaglu na ci yow, yaa des ci moom. Baraatun min Allahi wa rasulihi ila allazina ahadtum min al mushrikina ci suratu Tawba, mu aaya bu njëkk ba àndut ak bismillahi rahmaani rahim. La fa Yàlla di wax mooy Yàlla selanglu na, yonent bi selanglu, ñu dagg seen pacte ak seen ak jokkoo seen diggante gaa yi nga xam ne da ngeen a digge woon ak ñoom te ñu nekk ay mushrikiin. Loolu moo lay won ne yow itam li la war mooy képp koo gis muy def ashirku billah nga selanglu ci moom. Beneen aaya bi ba tey Tawba la: wa azanun min Allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alhajji al akbari anna Allaha bari'un min al mushrikin wa rasuluhu fa in tubtum fa huwa xayrun lakum wa in tawallaytum fa'lamu annakum xayru mu'jisillah wa bashiri allazina kafaru bi azabin alim. Wax ji mujj jooju moo lay xamal ne kullu mushrikin kaafir. Yàlla mooy annoncé, yonent bi moo ko waroon a wax. Yonent bi munta dem Makka ca at mooma, mu sant ko Abubakar. Abubakar dem ba ca yoon ba, Jibril wàcc ne yonent bi: yow xanaa xamoo ni lu jóge ci Yàlla jaar ci yow yaa ko war a wax mbaa Aliyu, keneen du ko wax. Xanaa xamuloo ni lépp lu jóge ci Yàlla jaar ci yow yaa ko war a wax mbaa Ali, keneen du ko wax. Yonent bi woo Aliyu ne ko waral saw fas dabi ak katiya, boo demee nga jàng suratul Baraa, nga xam ne Yàlla ak yonent bi way gëm Yàlla yi selanglu nañ ci képp kuy bokkaale Yàlla. Ba leen Aliyu dabee, Abubakar da ko ne: ah, xanaa kon yonent bi dalaa woo pour nga jiite aj gi, man de man la joxoon aj gi. Mu ne ko déedéet, yow la jox aj gi, waaye Yàlla dafa yónni waat Jibril mu ne yonent bi: lépp lu ma la jox nga war koo jottali, yow personnellement yaa koy jottali ba Ali. Suratu Baraa buñ demee maa koy jàng, li ci des yaa ko responsabilité. Keroog ba ñu demee la sidna Aliou jàng suratu Baraa. Suratu Baraa nag: wa asaanu minallahi wa rasulihi ila nnaasi yawmal hajjil akbar anna laa bari'un minal mushrikina wa rasuluhu itamit bari'un minal mushrikin. Yàlla génn na ci, selanglu na ci way bokkaale yi, yonent bi selanglu na ci way bokkaale yi. Bu ca yemoon rek nga ne ndax waa da caa teg nag fa in tubtum, bu fekkee ni tuub ngeen yéen ñii bokkaale Yàlla, fa huwa xayrun lakum, Tuuba gën ci yéen. Wa in tawallaytum, su ngeen dëddoo bañ a tuub nag, faalamoo na ngeen xam ne annakum xayru mu'jisillah, mënu leen a te Yàlla dina leen jàpp. Wa bashiri alladina kafaru. Aha, kon al mushrikuuna kafirun, ndax da caa teg ne wa bashiri lazina, te na nga bégal ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu. Kon ashirku kufrun, buñ tuubulee bi asabin alim. Loolu moo tax Ne leen képp kuy bokkaale Yàlla ab yéefar la. Shirku nag moo am shirkul asxar ak shirkul akbar. Shirkul asxar moo di arriya og ji demee noonu. Shirkul akbar nag mooy nga dendale keneen ak Yàlla. Kufru billahi nag mooy nga teg nit Yàlla personnellement. Yàlla wax na yonent bi ci taw ba léegi ne ko fa isan salaxal ashurul xurumu faqtulul mushrikina aysu wajadtumuhum wa xusuhum waxsuruhum waqadu lahum kulla marsadin fa in taabu wa aqamu salata nag waatu zakata fa xallu sabiluhum inna laa gafurun rahim. Yàlla ne ko boo xamee ne nag weer yu nu ormal yi jeex na, rey leen képp kuy bokkaale ak fu ngeen ko mën a fekk, te na ngeen leen jàpp, na ngeen leen pang, na ngeen leen xaaru ci bépp xaarukaay bu ngeen leen mën a téye. Lu ngeen man ci ñoom def leen ko, rey leen mushrikiina yépp. Fa in taaboo, bu ñu tuubee, waa xamu salaata, ñu taxawal julli, waatoo zakaata, ñu joxe asaka, kon fa xalloo sabila um inna laa gafurun rahim. Su boobaa na ngeen leen bàyyi. Léegi nag gis nga droit ate yi fi muy génne yombut a xam, waaye bu ñu la ko waxee danga koy xam. Li tax Sëñ Tuubaa ne jaadan la a fa huwa kal murtaddi firiku mustataabu jiimal addi, lii moo tax. Li tax ñu ne ku bàyyi julli te weddi ko dañ lay rey te fekk yéefar nga, ku bàyyi julli te gëm ne julli amit dañ lay rey fekk ab mooykat nga. Lii la fa in taaboo, ndéem tuub nañ, wa qaamu salaata, ñu taxawal julli. Xam nga rey leen leen lañ wax, faqtulul mushrikiina, rey leen leen. Fa in taaboo, buñ tuubee, wa qaamu salaata, ñu taxawal julli, ñu ne ah kon kat ku taxawalul julli dañ koy rey. Waaye nag ca biir rey ga, bu dee dafa tax dafa bàyyi julli te weddi ko, dañ koy rey rey ak kéefër. Bu dee dafa bàyyi julli nag te weddiwu ko, dañ koy rey rey ak mu yar moroomam. Mu nekk ci waatoo sakkaata. Waatoo sakkaata jooju it ci la Abubakar dëgg ba bañ ko ne duñ joxe asaka gannaaw yonent bi, dafa xeex ak ñoom, ndax daf ne ñañu war a rey kuy bokkal Yàlla daf caa bokk, ñañu war a rey ku bàyyi julli daf caa bokk, ñañu war a rey ku lan ko joxe asaka daf caa bokk. Fa in taabu wa aqaamu salaata wa aatu zakata nag fa xaloo sabilahum inna laa xafurun rahim. Kon shirku billah kufrun billah, shirku billah kufrun billah. Léegi nag di bokkaale Yàlla, di tabax jàkk, di tabax juma, di dang-dangi liggéey lu nekk nga dugg ca, te loola Yàlla may, Yàlla joxul la ca autorisation. Di dem ca jàkk ji julli ji, di jaamu Yàlla, di dundal jàkka, tey bokkaale Yàlla keneen, loolu Yàlla joxul ci kenn autorisation. Ma kaana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat a'maluhum wa fi naari hum xaaliduna. Kon ashirku kufrun, ndax dane ma kaana lil mushrikina ba noppi teg ci shahidina ala anfusihim bil kufri. Kon ashirku kufrun, ashirku kufrun. Bu fekkente ni shirku billahi la, bokkaale Yàlla keneen, loolu kufrun billahi la. Bu fekkente ni shirku billahi la ci Yàlla jox la xiiwal ngay sant keneen, kooku kufru ni'mati la. Kufru ni'mati nag du génne nit ci diine, waaye kufrul aqidati mooy génne nit ci diine. Kon kuy bokkaale Yàlla jërut muy dem ci jàkk, kuy bokkaale Yàlla jërut muy liggéeyal Yàlla ci jàkk, te xam ne moom bu dee day dendale Yàlla ak keneen ab yéefar la. Bu fekkee ni Yàlla daf ko jox xéwal mu sant keneen, weddi na xéwal ak Yàlla. Te nag kii bokkaale Yàlla ba noppi ne day jiima def lu baax ci diine, kooku ulaayika ñooña habitat amalu um, dañuy ñàkk seen jëf ñu sippi ko, wa fi naari um fiha xaalidun, te buñ tuubulee Abdul Qadir dañuy dem safara. Xam nga bokkaale Yàlla moom ci li gën a bon la bokk. Te itam ku jub du ko def, te képp kuy bokkaale Yàlla Na la wóor ne ci ndëng nga nekk te nekkoo ci diine ji jub. Yàlla daf ne xul innani adani rabbi ila siratin mustaqimin diinan qayiman millata Ibrahima anifan wa ma kaana minal mushrikin. Yàlla def na yonent bi neel man Yàlla jubal na ma ci yoonu njub. Bu ngeen xamul li yoonu njub mooy diine ji jub. Su ngeen xamul li diine ji jub mooy yoonu Ibrahima. Yoonu Ibrahima su ngeen xamul mooy anifan aji wammatu. Wa ma kaana minal mushrikiina, te Ibrahima bokkuloon ci bokkaalekat yi. La waral tontu jooju nag moo di yahud yi dañ doon wax naan Ibrahima ci ñoom la bokk, ina ñi di wax naan Ibrahima ci ñoom la bokk. Li gën a jafe ci doom aadama yi te mënoo fexe ba mucc ci, te jamono ju nekk ñoo ngi lay jiimal ay ndëgg sërëx yoo xam ne il faut ñu bëgg la cee forcé, mooy nga bëgg a jël sa lépp jox ko sa boroom. Doom aadama yi liñ bëgg mooy nga jël sa jëmm jox ko nit ni yow. Yàlla nag daf ne qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bi zalika umirtu wa ana minal muslimin. Kon ndekete nit mën naa yaakaar ne muslim la te doonu ko, ndax bala ngaa nekk muslim haqiqatan, sag julli, sag rendi, sag dundu, sag dee, lépp da nga koy jox sa boroom te doo ca boole kenn. La sharika lahu, doo ca boole kenn. Wa bi zalika umirtu, te loolu la Yàlla digal, te kuy ne ci ndigal te nekkoo ci lii, loo mën a nekk ci ndugal nga nekk mbaa mbugal, waaye nekkoo ci ndigal. Wa ana awwalul muslimina, man maa njëkk ci ñi wamatu ci Yàlla. Kon aaya boobu li muy santaane mooy sag julli, sag rendi, sa dundu, sa dee, Yàlla mi borom mbindeefi nga ko war a jox. Lillahi rabbil alamina, kullu ma si wallahi alamun. Koo jox sa bopp ku dul sa borom, sa borom boole la ka nga jox sa bopp moom leen. Li ñuy wax ne ku dàqoog sa takk ndeer fuy la bu tuuta la, te ku bañ jant siim tiim la, ker goo dugg jant boole la ker ga tiim. Da ngay jox sa bopp Yàlla, ndax Yàlla mooy rabbul alamina. Soo ko joxul sa bopp nag nga wër alam bi, ku la ci soob nga jox ko sa bopp, waaye boo ko joxee sa bopp ba noppi Yàlla boole la ka nga jox sa bopp moom. Loolu mooy xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina. Yàlla nga koy jox, la sharika lahu, doo ci boole kenn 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 kenn. Laa marakun muqarrabun wala nabiyun mursalun wala waliyun wala qutbun wala xawsun wala abdalun. Yàlla buur bi subhanahu wa ta'ala mi borom bindee fi, boo jox sa bopp jox ko, jox ko ko. La sharika lahu, bu ci boole kenn kenn kenn, ab bu ci may kenn dara. Sa julleeg, sa rendeeg, sa dundëg, sa dee ak sa yëngoog, sa darak, sa lépp jox ko Yàlla mi la moom, te bu ci boole kenn, ndax Yàlla mooy rabbul alamin. Keneen koo jox ci loolu lenn ku dul Yàlla, Yàlla dalay boole ka nga jox loola moom. Wa bi zalika umirtu, loolu lañ digal bépp jullit, moom lañ digal yonent Yàlla Muhammad, moom lañ digal keneen. Léegi nag Yàlla di ko won moom Muhammad xeeti lay yim war a layeeg ñi yaakaar ne manees naa utal Yàlla ay morom yu leen di dendalee ka reng-rengal. Mu ne ko qul a xayrallaahi abxi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in, wa rabbu kulli shay'in wala taksibu kulla nafsin kullu nafsin illa alayha wala tasiru wasiratun wisra uxra summa ila rabbikum marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum fii taxtalifuun. Yàlla ne ko bu ñu la bëggee woo, bëgg nga jox sa keneen, nga jox keneen sa lenn te bàyyi sa boroom, da nga leen di wax ne ndax man damay dem di seeti leneen lu dul Yàlla def ko boroom, te Yàlla moom lépp. Loolu mooy koo jox sa bopp ku dul sa boroom, Yàlla boole la kooka moom. Qul a xayrallaahi abxi rabban, ndax da keneen ku dul Yàlla laay wut def ko sa boroom. Wa huwa rabbu kulli shay'in, te moo moom lépp. Loolu mooy koo jox sa bopp ku dul sa boroom, Yàlla boole la ka nga jox sa bopp moom. Wala taksibu nafsin illa alayha, bakkan bu nekk la muy fàggu moo koy yenu. Bakkan bu nekk la muy fàggu moo koy yenu. Paate Munte jaamu Yàlla jaamu waaleel ma paate Yàlla. Ma paate munte jaamu paate ba tax ragal Yàlla ak paate gi mu am ci lu toll ni tarafatal aydi. Wala taksibu kullu nafsin illa alayha. Bakkan buy jëf la muy fàggu moo koy yenu. Wala tasiru waasiratun wisra uxra. Bakkan bu xalaata layoog boroomam ëllëg bakkaara boppam du yenu waale bopp morom ja. Summa ila rabbikum marji'ukum, te na leen wóor ne yéen ñëpp ci seen borom ngeen di dellu ji ëllëg. Fa yunabbi'ukum bima kuntum fii taxtalifuuna. Mën nañoo nekk fii nag di werante ak a weeroo ak a galgalante ak a reng-rengal, bu kii waxee lii kii wax lee, bu kii waxee lee kii wax lee, waaye ñun ñëpp nag ci Yàlla buur bi subhaanahu wa taala la ñuy dellu. Bu boobaa kenn du wax moom doo ngay wax. Su boobaa la ñu waroo Yàllaa koy leeral. Yàlla na fekk su boobaa ku nekk waroo yeeg werante yeeg coow yeeg kenn ku ne di indi sa masalay bopp ak fii la yem. Waaye buñ demee ci borom bi subhaanahu wa taala, genn kàddu rek a fay am, mooy kàddu Yàlla mbaa gu dëppoo goog Yàlla. Ku wax lu waroog li Yàlla rëdd keroog di nga ko réccu. Yàlla nañu Yàlla xir ci boppam ba su boobaa réccu bañ ñu caa fekk. Amaa nag ma sàmba dee ma dem ba juddu, kii tiim kii ci alal, kii tiim ko ci daraja, loolu Yàlla daf ko def ngir nattu doomu aadama yi rek ci la mu ñu jox. Waaye nag Yàlla ku mën a gaaw ak mbugal la, waaye ku mën a yërëme la, te it ku mën a jéggale la. Wa huwa allazi jaalakum xalaa'ifal ardi wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima aataakum inna rabbaka sari'ul iqaabi wa innahu la ghafurun tayit rahimun. Yàlla sunu boroom subhanahu wa ta'ala mooy ki nga xam ne moonu def ñuy wuutante ci suuf. Maas gu màggat dee, maas ga doonoon gone doon mag, googa màggat dee, ga ca des doon mag. Daraja yi Yàlla jox nag nit ñu di ko ëppalante ci alal, ci baat, ci sañ-sañ, loolu Yàlla daf ko def ngir mu di ab nattu. Naka la koy defee ab nattu? Ki Yàlla xañ daraja nangu dogala bi Yàlla xam ne Yàllaa ko ko xañ, ki Yàlla jox daraja bañ a yëkkati dara di funkaliku di wane ne maa tollu nii te lanu Yàlla jox. Inna rabbaka sari'ul iqaabi, sa borom ku gaaw mbugal la, waaye nag la xafurun rahimun, waaye ku gaaw la ci mën a jéggalaate. Yàlla dellu wéy daal di wax ne su ngeen demee bay woote na ngeen woo seen borom subhanahu wa ta'ala te bañ a boole ca woote ga keneen. Qul ud'u llaha aw ud'u rrahmana ayyan ma tad'u falahul asmaul husna wala taj'al bi salatika wala tukhafit biha wabtaghi bayna dhalika sabilan wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min ad-dulli wa kabbirhu takbiran. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yàlla daal di wax ne yow Muhammad, lii ma lay sant nanga ci aw, te képp ku la déggal nanga ko wax ne na ci aw. Loolu mooy lan? Neel sa njaboot nañu woo Yàlla mbaa ñu woo Rahmaan. Tur yooyu tur ngeen ci mën a woo Yàlla moom tur yi sell yi dana leen wuyu. Jarul nga yëkkati ci sag ñaan ba mel ni ku koy yéebaane, waaye itam jarul nga di ko wàcce ba mel ni ku koy nëbbu, waaye na nga jaar ci yoonu sàmba diggante, bul yëkkati ba mu ëpp, bul yoor ba mu ëpp. Boo ca bu loolu jàllee nag ba Yàlla may la, neel alhamdulillahi allazi lam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun min adulli wa kabbiru takbiran. Santal Yàlla mi nga xam ne moom utut doom joo xam ne moom lay doomoo, wala muy wut ku muy cotiseel mbaa kuy dend ak moom wala ku koy bokkaale ci nguuram gi. Te itam Amul ku muy méngoo ne ko yaay sama kilifa, mbaa koo xam ne bu naree am torox te dem ca kooka, kooka teqali ko. Waaye na nga màggal Yàlla te sellal ko ci loolu. Yàlla dellu wax ne tabaraka allazi nazala alfurqaana ala abdihi li yakuna lil alamina nasiran allazi lahu mulku samawati wal ardi walam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdiran. Yàlla tedd na moom mi nga xam ne moo wàcce ci jaamam bi alquran ngir jaam bi ànd ak alquran nekk di ak xuppe ak ak waare ak ak fàttali ñeel mbindeef yi. Yàlla mi nga xam ne moo moom nguurug asamaan, moo moom nguur ak suuf, amuli doom, amul kuñ koy dendaleel ci nguuram gi, te moo bind lépp, te lenn lu nekk ci dogalam la ko bind. Allasi lahu mulku samawati wal ard walam yattaxis waladan walam yakun lahu sharikun fil mulki wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdiran. Waaye nag gaa ñi nga xam ne dañoo nar a alku ji nag ëllëg, toskare ñeel leen su fekkente ni wëlbatikuñu, ñooñe day moo ña nga xam ne wattaqasu min duni i ali atan laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquuna wala yamlikuuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuuna mawtan wala xayatan wala nushuran. Sama gaay yi, ku bindul boppam te du rey boppam, du dekkal boppam, du fer, du jariñ boppam, munta fegal boppam, munta mu amut ak dee, amut ak dund, munta dekkal, kenn du ko jox sa bopp. Koo xam ne munta bind tus, te mbindeef la bu ñu bind, amut tus lu moomal boppam, yorul lor, yorul njariñ, yorul dee, yorul ak dund, munta dekkal, yem ak yow képp, bu ko jox sa bopp. Wa taqasu min duni i ali atan, te ñooñee ñu jàppe ay yàlla day, laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun, duñ bind tus te ñoom ay mbindeef lañu. Wala yamlikuuna li anfusihim darran wala naf'an wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nushuran. Amuñu, mënuñoo jëriñ seen bopp dara, mënuñoo wàññi seen bopp dara, te it amuñu dund, amuñu dee, mënuñoo dekkal. Waaye lii ma leen di wax de, ñi nar a weddi Yàlla, liñ ciy wax mooy lii daal ay fen ki dur dong la, ay fen kese la, nettali waxi jàmbur la, xam-xam nettali waxi jàmbur la. Wa qaala alladina kafaru in asa ila ifkun iftaraa'u wa aanu alayhi qawmun aaxaruun faqad jaa'u zulman wa zuuran wa qaalu asaatiru lawalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asilan qul ansala alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kaana gafuran. Aaya boobu rek nit ki war na cee mën a xamee ne lu dul Yàlla ak neen la. Nit ki lu dul Yàlla ak neen la. Boo déggee ñu wax ko, lu dul Yàlla amoon na jamono jum dig neen, newu fi, ñu toog ba Yàlla nekkal ko mu ne fi, te dana fi jóg ba dootu fi nekk. Lu sa njëlbéen di ak neen nag, sa mujj di ak neen, sa nekk ak neen a yem. Kon lu dul Yàlla ak neen la. Loo xam ne sa njëlbéenug neen la, sa mujjug neen la, kon sa nekk ak neen a yem. Kon lu dul Yàlla ak neen la.